Laal leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii ki ñu leen di indil moom moo di El Hadj Ndiaye, nekk ab jeune homme bu dëkkoon ca diwaanu Kaolack, juddoo fa, màgge fa, yaroo fa. D'ailleurs sax ay études am foofu la ko defee, ndax ginnaaw ba bad buzz bi ko dàpp, ñu ci bari ci ay xaritam ak i àndandoom daal dinañuy def sortie, def témoignage ci jëmmam. El Hadj Ndiaye nag, ginnaaw ba suñu borom décidé ni rek day dem ci réew ma tugal ngir continuer foofu ay études am, dafa dem daal di changer totalement li nga xamante ni moom moo di identité, waaye tamit changer jëmm complètement. La nga xamante ni mënu ko woon a def Sénégal, moom la daal di def ca réew ma tugal, muy lan nekk borom ñaari tur. Ba mu commencé di poster ay vidéo ak i photo nag ci réseaux sociaux yi, rawatina ci Facebook bi, ñu ci bari dañoo jàppoon ni bisexuel la. Ba ñu commencé di commentaire ak di joxe seeni avis naka te yoo nag li ñu foogoon ci El Hadj Ndiaye yépp amu ca. Turam bi nga xamante ni moom la changé ci réew mu su tugal, mi ngi ko tuddee Elumawa. Elumawa nag moom mi ngi justifier rek li nga xamante ni moom moo di métamorphose am, waaye laataa muy justifier, gis na ni ñu bari ñu sësoon ci moom ñoo ngi génn di def ay témoignage. Démb benn ex copine bu mu daan génnal ba mu nekkee Kaolack di jàng école moo def déclaration ci groupe bi ñuy wax Top K 221. La mu fa yëgle nag du lenn lu dul kii nii di El Hadj Ndiaye nekkul tey bisexuel, nekkul suba bisexuel. Moom xam na ci dara, ndax dund nañu relation amoureuse bu yàgg lool ba ñu bokkee classe di jàng, teg ci defoon nañu sax li nga xamante ni moom moo di ay rapport sexuel. Donc moom leer na ko leer Yàlla ni El Hadj Ndiaye mi góor la, góor pire la. Bu fekkee dafa changé nag, tegu ko fenn lu dul ci nafsoom. El Hadj Ndiaye ba mu gisee yooyee commentaire ba suñu joon Yàlla tey jii nag, dafa takk fitam rek daal di assumer li mu doon. Liñ naan ragal féete day daal di xañ, waaye dafa mel ni El Hadj Ndiaye moom ragalul benn yoona. Ca compte Facebook am bu mu tuddee Elumawa, ba nga yëgle ni rek moom góor la, góor pire la, loolu la Yàlla dogal ca ba mu juddoo. Waaye nag tey jii ku ci nekk boo juddoo li nga doon rek nga xam, waaye boo màggee li ngay doon ak yoon bi ngay jël mënoo koo xam. Bañ ko ne lan moo waral nga daal di changer jëmm, changer doxalin, nekk jigéen, alors que ñu ci bari ci say am di jaam ak say naw la ñoo ngi témoigner ni ko amoon diine, am l'islam nga teg ci tamit nag ko dul daawul raté waxtu julli nga woon. Nee na nag tey ji loolu la gën a takkarnaase ci comportement boobee. Wàllum diine ak l'islam fàttewu ci dara benn yoon, waaye nag Yàlla moo def ni ba mu nekkee ci réew mu Sénégal am na lu doon nelaw ci moom. Te la doon nelaw ci moom du lenn lu dul ab féminité boo xamante ni mënu ko fi woon yee. Moom dafa doon sentir ni dëgg-dëgg am na jigéen gu doon nelaw ci moom bu mu waroon a yee, waaye réewum Sénégal bu ko fi defoon rek ñu daal di jël bakkanam wala ñu indil la problème ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ay mbokkam. Ba tax na lépp lu mu doon yëg da koo nëbb ba daal di génn réewum Sénégal dem ci diwaanu réew ma tugal. Tantôt daan na ko doon arrivé muy dox comme jigéen, wala mu ko doon arrivé muy comportement bu jigéen, wala mu jékki-jékki sax di sentir ni moom dafa am taat ak wenn, waaye mënu ko woon a exploiter. Mbir moomee nekkoon na lu ko traumatisé, nekkoon na lu ko metti. Li waral mu daal di wooyu boppam Elumawa nag bokk na ci transformation bi nga xamante ni moom moo ko daal di dab, ndax ba mu duggee ca réew ma tugal daal di ne sentir ni daal jot na mu daal di yee la doon nelaw ca moom. Ca la doon nelaw ca moom leen nekk lu dul féminité. Ci la commencé di sol ay taille basse, ay jupe, ay crop top, yeneen ak yeneen yoo xamante ni jigéen ñi dañuy faral di ko sol. Mi ngi garantir nag que ni tey jii la gën a bëgg suñu borom, tey jii la gën a fonk diineem ci jàppam ak julleem. Suñu borom rek moom moo ko mën a comprendre jamono ji, waaye du doomu aadama, ndax ku ci nekk da nga am opinion ci wàllum homosexualité ba noppi. Ku ci nekk tey ji buñ nekkee homosexuel la rek da nga koy daal di juger sans pour autant nga xam li nga xamante ni moom lay sentir au fond, waaye moom suñu borom mën naa xam li muy yëkk te moom dong lay dénk boppam. En tout cas assumé na bu baax a baax li nga xamante ni moom lay dund, muy transformation bii nii, ba keroog nag suñu borom di ko daal di génne ci boppam, ci jëmmam, ci xelam, ba ci li nga xamante ni rek moom moo di doxinam ak waxinam. Ba tax na mbokk yi, lii lañ leen indiloon na ci seen xibaar analyse. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.